Baadu Yewwi Askan Wi narul bokk ci élection législative yi ñu jëm. Ki koy xamal di yëglekaay bi de Le Quotidien. Moom mi nag mi ngi wax ni DGE daal dina rejeter liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar. Yewwi Askan Wi nag nar a mobiliser 200 000 nit ajuma bii di ñëw fii ci Dakar. Ñu des ci loolu ba tey, liste nationale bu Yewwi Askan Wi nga xamante ne narul bokk ci élection yi, scénario catastrophe la ko journal bi di Bés Bi Le Jour tuddee. Conseil constitutionnel nag fi mu ne nii moom moo des ngir joxe décision finale bi. Lu tolloog 8 liste ñoo nar a participer ci élection yi ñu jëm. Buñ ko méngaleeg atum 2017 nag, 40 liste ak 7 la woon. Kii di Ndiaga Sylla wax ni ministre de l'Intérieur mënul rejeter benn liste. Ñu dem ci journal bii di Tribune di wax ci invalidation liste Yewwi Askan Wi. Macky daal di arrêté opposition bi, Yewwi Askan Wi ak Gëm Sa Bopp duñu bokk. Direct News ñëwaat itam ci décision bi nga xamante ni Direction générale des élections jël na ko, daal di disqualifier waa Yewwi Askan Wi te qualifier coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Sonko ak Bougane noo daal di bokk combat. Ki ko xamal di journal bi di L'Info. Ñoom ñaar def seen liste validé wuñ ko ci élection législative yi di ñëw. Alerte Quotidien di wax ni soo moytul ay yëngu-yëngu dinañ am ci espace politique bu Sénégal, ndaxte rejet bu ñu amal ci liste Benno ak bu Yewwi Askan Wi te ko amal di Direction générale des élections. Journal bi di wax ci itam di conditions de travail yi journalistes yi amee fii ci Sénégal, di wax ci wàllum agression, ay menaces ak itamit rapport yi ñu am ak politiciens yi, plaidoyer bi nga xamante ne nag journalistes yi def nañ ko ngir ñu gën leen aar. Les Échos addu itam ci entretien bi nga xamante ne président Macky Sall am na ko ak magazine bii di Jeune Afrique, di wax ni mun xalaat benn yoon lii di cohabitation, maanaam ñi bokk ci opposition ëpp ci Assemblée nationale am fii ci Sénégal. Di wax ne itam premier ministre dina ko daal di tabb ci lu yàggul dara, te dina wax itam ci troisième mandat bi ci élection législative yi passé. Yëngu-yëngu yuy am ci wàllum njàng beeg jàngale bi, soo moytul léegi mu dakk. Ki ko xamal nag di journal bii di L'Enquête, ndaxte bu ñuy xamal ni Abdoulaye Daouda Diallo di ministre des Finances daal dina wax ne dina corriger erreur ji am ci accord yi nga xamante ne signé woon na ko ak jàngalekat yi, te itam wax ni dina accorder benn indemnité spéciale pour daal di régler problème bi ñu am ak enseignants yi. Des itam ci crise bi am ci wàllum njàng beeg jàngale bi, Le Vrai Journal di wax ni état bi ak jàngalekat yi daal dinañ waxtaan ngir solution. L'exclusif def itam photo Abdoulaye Daouda Diallo di ministre des Finances, di wax ni Abdoulaye Diallo daal dina def lépp li ko war ngir année scolaire bi mën a wëy nu mu ko waree. Dakar Times di ñëwaat ci Macky Sall bi nga xamante ne mi ngi jox ay recommandations ci wàllum terrorisme ak itam changement anticonstitutionnel du gouvernement. Record ñëwaat ci li nga xamante ne mooy victoire bi Sénégal amoon ci kanamu France 1-0 ci atum 2002. Loolu nag tey jii lay am 20 at bu gayndee daal di lekk ginaar yi. Ñu jeexaleeg suñu lamb, combat bi nar a am diggante Ama ak Modou Lo. Fi mu ne nii am na ay yëngu-yëngu. Abdou Bakhoum moom fi mu ne nii gendarmerie nationale mu ngi koy déglu. Affaire bi lu sérieux la, di wax itam lu doy waar la. Lii moo gënoon fës ci seen yéenekaay yi tey.